Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS, fas yéene yeesalaat leen seen xibaar météo. Xibaar bi nag, li si gën a fës mooy ngelaw bu takku bi nga xamante ni mu ngi desandi si géej gi. Ngelaw bi nag, gox goxaan yi nekk si wetu tefes zone Dakar bi, foofu lay gën a intéressé. Ngelaw bi nga xamante ne bët gànnaar lay jógee, mën na dem ba ëpp 40 kilomètres si waxtu bi. Ngelaw bi nag dina fi des ba suba ba ay booru 10 heures. Seddaay bi nag tamit dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, wante nañ nemmeeku tàngaay ak température yu xaw a yokku si biir réew mi si journée jeudi bi. Nañ xool suñu naataal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Nañ gis ni que am nañ toujours ay niir yi nga xam ne day jógee géej di wàlli di dem si biir réew mi, wante suñu xoolee si wetu tefes bi am nañ toujours ngelaw bi nga xamante ne bët gànnaar lay jógee. Wante suñu xoolee si biir réew mi nag am nañ ay ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee. Su wàllum prévision tey si guddi dem suba si suba, nañ gis ne que asamaan bi dina leer si guddi si ak si suba si, wante li gën a fës mooy seddaay bi nga xamante ne nañ ko nemmeeku bu baax a baax, rawatina si gox goxaan yi nekk si diggante Ziguinchor dem ba Kolda. Suñu xoolee tamit si wetu tefes bi, gox goxaan yi nekk wetu Dakar yéeg ba côté Ndar. Suñu demee tamit si bët gànnaar réew mi, diggante Linguère ak Podor, foofu tamit nañ fa nemmeeku seddaay. Loolu nag dina waral que thermomètre bi dina wàcc ba 10 degré ak 5 si Mbour, 10 degré ak 5 tamit ñu ngi koy xaarandi si Ndar. Kon Ndar moom guddi si moom dina sedd bu baax a baax, moom ak Mbour. Wante suñu demee Dakar, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Thiès tamit ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Suñu demee de tamit si bët gànnaar réew mi, diggante Linguère ak Podor, foofu ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 7. 10 degré ak 7 tamit ñu ngi koy xaarandi si Kaffrine. Diggante Ziguinchor ba Kolda tamit, foofu ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 8. Wante suñu xoolee si penku réew mi, foofu seddaay bi dina fa des, wante du mel ni ak lu ñu am si soow réew mi. Tambacounda ak Kédougou, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré. 20 degré ak 1 ñu ngi koy xaarandi si Bakel, 10 degré ak 9 ñu ngi koy xaarandi si Matam. Suba nag asamaan bi nag dina am ay niir yi nga xamante ni dina wàlli bu baax a baax si biir réew mi, wante suñu demee ba si bët saalum réew mi, foofu naaj bi dina génn bu baax a baax. Wante lu fi gën a marqué mooy ngelaw bi nga xamante ne bii di jógee penku. Ngelaw boobu nag dafa ànd ak tàngaay. Ngelaw bi nag dina yokk température bi ak tàngaay bi moom niñ ko nemmeeku bu baax si biir réew mi. Wante suñu demee si tefes bi, diggante Dakar ak Thiès, foofu tàngaay bi du fa tar lool. Ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3 ak 20 degré ak 9 si Thiès. Lu des si dëkk bi nag, température dina dem ba ëpp 30 degré fu mu tànk. Wante tàngaay bi fu mu gën a taree mooy si gox goxaan yi nekk wetu Kaffrine ak Tambacounda. Kaffrine moom ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 9. Kon mbokk yi, si tënk, seddaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, wante suba nañ nemmeeku ab tàngaay. Tàngaay bi moom surtout fu ñu koy nemmeeku mooy si digg réew mi, si gox goxaan yi nekk wetu Kaffrine. Li ñu war a jàpp tamit mooy ngelaw bi nga xamante ngelaw bu takku bi ñuy xaarandi bu nekk si géej d'abord di continuer. Ngelaw boobu nag dina continuer ba jeudi ay booru 10 heures moom lay ngelaw bi di wàcc. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar, ñu leen di dox dig daje ba suba.